Benn cas moo fi am, cas bu garaaw. Benn waay moo toog TFM, jàpp Fadilou Keita, di ko fenal, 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 ba Fadilou Keita porté na ko plainte. Préparé ñu dem assister.
Ak nag yaa am lu kenn amul, barki Seydina Muhammad. Publicité gratis. Gars yi, douche Barth yaa ngi nii. Douche yi boo fi wàccee, c'est-à-dire boo fi jonkonee, da ngay tàggali ko li nga xam ne moom mooy jaare, maanaam biir bu daw. Comprendre ngeen? Mu ngi nii. Douche yi nag moo sabab ñuy agressé booy yi, di agressé gars yi. Tey ñu ngi nii, publicité gratuite la ngeen defal. Ba pare, li ci gën a neex nag, gis ngeen ñetti jonkon la am, ñetti jonkon. Jonkon yee ñaari nit mën nañ jonkon nañ doo en même temps, soxlawul séparation. Jonkon VIP baa ngi nii, moom kese la. Voilà. Ba pare nag, li ci gën a neex mooy douche yi set na, seel na, baax na, yomb na. Voilà. Kon monsieur le maire wala l'ex maire Barthélémy Dias, ñun ñoo la may publicité bi gratuitement ci barke Seydina Ousmane mu sell bi. Yow kay def nga lu baax, ñu la koy wane, lan nga ciy mer ba ci envoyé ay nit ñu yor ay jaasi? Fii de Sénégal moom dëkku liberté la, wax dëgg fa Yàlla, ku ci nekk am nga sañ-sañ def lu la neex, wax li nga xam ne moom nga xalaat ci réew mi. Léegi nag boo yi nga xam ne yéen a ñàkk jom, war a dem uti xëy jàppale seeni waajur, ngeen toppi di agressé waat, yéen nar a dem kaso tabaski fare, ndax ñàkk jom mënta weesu tey ay nit toog jàpp seen ñaam du liggéey seen liggéey, ngeen yor jaas. Ñun Macky Sall lañ téegal maamam ba mu jóge fi, bu leen fàtte loolu. Ñun Macky Sall lañ ñëpp xool ba mu jóge fi. Ba pare buntu kii bi li ci gën a neex, gis ngeen ay fenêtre mooy entrée yi ak fële. Yéen a ngi gis 10 millions de francs CFA, yomb trop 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 trop. Di invité ñëpp à ce que ñu remercier le maire Barthélémy Toye Dias. Yes.
Carton. Douche moo jaay xar yi. Douche bee jaay xar yi. Moo jaay xar yi.
Mooy nii, xoolal, mooy nii. Carton la bu gis dañ ko saale yi dawal loxo. Dara baaxul. Douche yéene ko.
La aide. On a le secteur de la santé, on a le secteur de l'éducation, on a le secteur de l'enseignement supérieur, on a le secteur de l'agriculture ak yeneen ak yeneen bi daf koy joxe. Donc pourquoi la presse doit représenter une exception dans ce pays ba ñu war a mën a ne même bu fekkee ni yoreel nañ nit yi impôt, même bu fekkee ni lii wëg lii am na ci ñoom, dañ leen a war a aider parce que dañoo nekk ci secteur bu névralgique? Donc foofu man je pense que par rapport ak aide boobu noonu nit ñi di soulever.
Danoo samp de, ñoo ngi nii de. Daw nooy taayunu, dañuy liggéey, ay xar la ñuy jaay. Oscar Seya kaa jege ma.
Oscar Sierra.
Ay xar la ñuy jaay, ay xar la ñuy jaay, ay xar la ñuy jaay. Ñoo ngi fii ci dara sunu baay Ibrahima Gueye nay leer. Borom ku laal Sonkoy sa jabar tenji la, say doom daanu jirim, ay xar la ñuy jaay. Ay xar la ñuy jaay.
Nag yéen patriotes yi, yéen laay waxal, na ngeen am fulla ak fayda ak mat gu toll ni. Gis ngeen nit ki, maanaam Fadam ak Buur Géwël, comme ni ñu mel, na ngeen fexee mel noonu. Fadam ak Buur Géwël, tey boo defoon vidéo nga dal ci Balla Gaye wala nga dal ci Aziz Ndiaye, balaa muy mat minute ñu taal seen live. Xam nga nekk ci wax la lu mel ni xeteme. Pourtant defuñu ko ngir réew mi de, benn nit la ñuy défendre, muy Aziz Ndiaye. Lan moo tax ñu di ko défendre? Mooy alal moo tax ñu di ko défendre. Tey jii nii boo juumoon ba taal live nii wala dara, wala nga dal ci Soxna Aïda, balaa moo mat 2 minutes sama waa ji nii génn tontu la. Ndax kan lay défendre? Défendre réew mi de, benn nit lay défendre, muy Soxna Aïda Diallo. Ndax Soxna Aïda Diallo la mu ko mënal muy teraanga, mu ngi ko koy defal. Yaa ngi dégg? Tey boo taaloon live nga laal ku mel ni Mbàkke yu fay, balaa moo mat 2 minutes Maam Mor Mbaye génn roose lay saaga ba nga tooy xipp, wax la lu la naqari. Défendre Sénégal de, benn nit lay défendre. Kon nag na ngeen am fulla ba yéen ñi nga xamante ne ay patriote ngeen, yéen a xeex ba indi fi seen projet, teg ko fi, imposé wu. Ay nit ñi di leen toog fële naan daan ay booy dañoo découragé, amuñu pexe. Déedéet, waxuñu waxi découragé de. Ñoom li ñu bëgg mooy tey ngeen wan ginnaaw ñi ay mus dem ak yooyu noonu jarul tontu. Teg leen lépp ci loxoy Yàlla. Yàlla moo yor nguur di ko joxe. Te fi ngeen teg réew mi nii, barki Seydina Mohamed, bu ngeen fi continuer, billaahi, waxuma la 50 ans, mais sénégalais ñooy dem ba wàcc mbedd mi ni yéen dootoo leen fi defar élection, yéen ay continuer réew mi ba abadan. Parce que dañoo soxla réew moo xamante ni ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ndaw ñi am fula. Ndaw ñi ñuy conseillé ñoom naan leen ay ndaw ñi léegi dañoo yàqoog seen i wax. Man de Mame Matar Gueye Jamra, su ma mënee jënd carte, damay jënd carte gën koo jàppale si liggéey bi. Li ñoom nitu sow biis yi ñoo yàqu, ñoom la seen diil yàqu. Ñoom ñi daan toog ci télé yi di waxal maanaam borom alal yi ñu leen di teral, ñoom la seen i mbir yàqu. Mais yéen ndaw ñi, yéen a ngi ci yoon bu baax bi, te bu leen ko wàcc.
Barki maam Seera Fall di ngeen am ndam. Ku xëy dal Diomaye Faye wala mu dal Ousmane Sonko, taal leen ngeen tontu ko ci yar ak teggin. Bu leen saaga kenn, bu leen diffamer kenn, mais teg leen ko ci yar ak teggin te xam ni réew mi yéen a ngi ci voie bu baax. Waaw, liñ bëggoon nag moo amatul, mooy beru ci ruq di def Sénégal ab ngato ku ne.
Jeunes yi mooy muy président Diomaye di président Ousmane Sonko, li nga xamante ni moo leen tax a jug ci Sénégal mënu leen a arrangé. Yéen mënu leen a arrangé, mënta arrangé jeune bu nanguwul a liggéey, mënta arrangé koo xam ne day sol grand mbubam toog di wër ci bureau yi, ah toog ci télé yi di diaboliser ànd ak Macky Sall. Yéen ba Macky Sall di tëj jeunesse bi, ba Macky Sall di dóor jeunesse bi, ba Macky Sall di ñu sànni ay lacrymogène, yéen fan ngeen nekkoon? Macky Sall bi Ousmane Sonko bëggee wax, bi Bassirou Diomaye Faye bindee benn tweet, ñu fekk ko jàpp ko yóbbu kaso, yéen fan ngeen nekkoon? Yéen ñëpp ñi fi nekk di kaas naan ay ñi dem fii, képp koo xamante ni wax nga fi loo warta wax, yow borom sikkim bu ñaaw bi, yow sa sikkim bu ñaaw bi, sa làmmiñ wu réew yi jëmewaloo fenn fu dul Ousmane. Lu ñu wax nga ni Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko yow du sa moroom. Yow sa ñaawaay gu rëy gi, xaw ma amet, xaw ma amet, xaw ma nan. Waaw, ku soof nga yow. Ousmane Sonko nekkul moo lay tontu. Ousmane Sonko du sa moroom. Démb nu melaan xaw ma ngeen nekk fa di diaboliser nguur gi, di wax lu leen neex. Bëgguma woon lu dul teew, lu dul rek doon dara rek ba ni cu may ci nu melaan gi rek. Yi xam ngeen ni seen émission bi boo leen doon taal, boo leen doon ibbi micro, est-ce que xam ngeen ni kenn boo leen doon jël gars yi ci ay kii, su nekkoon ni yéen a ngi yor téléphone di jël nit ñi, di ngeen xam ni di ngeen dégg loo xamante ni yéen di ngeen xam ni seen TV yéen naafeq dëgg ngeen, yéen ñi ne seen TV. Su soo leen yéen ñiy xas président Ousmane Sonko ak ñiy xas président Diomaye rek ngeen di wër. Booy yi nga xamante ni duñu journaliste, kenn xamul lu ñu doon. Ah li Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Dañ leen di fay ngeen ñëw bëgg a nekk fii di amerder nit ñi. Balaa may dee ngeen di fen naan Ousmane Sonko lan moo tax Ousmane Sonko, su Ousmane Sonko ni woon booy kenn fayu leen, ngeen ni ñu wëlbatiku ni kenn fayu leen. Yéen Ousmane Sonko da ngeen a foog ni ñun ñi ko topp amuñu xel quoi. Yéen da ngeen a foog ni yéen a am xel. Yéen da ngeen a foog ni yéen a am xel wala yéen a ëpp nit ñi xel. Ah mais ay booy, xoolal booy bi, gars yi sacrifié nañ ko rek ba mu dem kaso rek booy bi.
Rek da ngeen a mer. Lan la? Lan mooy problème bi? Dama fàtte que boo leen gisee Ousmane Sonko seen xol yi day naqar. Dama ko fàtte woon, dama ko fàtte woon. Yéen kulu naa APR yi, dama fàtte woon ne boo leen gisee Sonko da ngeen di mer. Dama ko fàtte woon, ndeysaan. Ah, yéen a yee mer nag de, ndax nag stade bii seen baay Macky Sall moo ko tabax. Tey fi mu toll nii Ousmane Sonko mooy gérer, mooy bum, mooy bumi. Ah, bu ko neexee ñëw ci stade bi, bu ko neexee du dem. Te bu ñëwee Sénégalais dañuy kontaan, dañuy bég, dañuy bég de. Lii ngeen di bañ, ndeysaan. Te gis ngeen ko mu sell mi, gis ngeen mu sell mi de. Lii ngeen di bañ, xool leen ko. Kii mooy jantal boy, play boy. Kontaan ngeen, kontaan gu leen, yéen a ngi mer, seen xol yee ngi naqari, ndeysaan. Xanaa xamoo Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, xamu leen loolu, ndeysaan. Est-ce que xam ngeen ne balaa 2026 bi, ah, Sénégal dina xaw a tane lu tane yu neex yooyu? Yóbbu leen loolu xanaa. Te kii moo koy doxal, jantal boy, borom xolu urus, borom xolu jamaa bi nga xamante da ngeen di mer, di jooy, di dagg, jooy ba dagg. Sonko ku ko bañ dangay jooy ba dagg rek.
Di ko lan ngeen war a bàyyi, maanaam di dagg waxu nit ki, jël ci 2 minutes ñëw exposé ko, def ko enregistrement, ñëw teg ko wax. Barki Seydina Muhammad, ba àdduna di tukki maa leen ko wax, amul kenn kuy déglu wax Ousmane Sonko fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee nit di ko déglu te waxoo ni wax na dëgg. Mais nag bu leen neexee alxuraan nga seet biir aaya bi, nga seet la la ci neex nga teg ko. Boo ko tegee nit ñi ni la lii lu mu ci jublu, danañ la ko laajat. Mais bis bu waxee suñu borom yeggee rek nga xam Yàlla suñu borom fu mu jëm. Waxuñu leen yéen ñëpp ngeen doon Pastef de, bu leen dooni patriote, bu leen bëgg Pastef, mais dee leen wax ak dëgg. Gis nga ak xaq Yàllaa ko bëgg. Man du ma mës a jënd carte Pastef.
Waaw, keroog mi yaa gisee bi mu fi defee jëf ji mu fi jëf ju ñaaw jii nii, Mame Matar Gueye ñëw fàttali ñu waxu Yàlla ni Yàlla nee na ngeen muur seen cër yi, muur leen seen awra yi, Yàlla nee na ngeen wardu seen wax yi, ngeen am ay war ma am i teggin. Ñëpp jóg daal ci kaw Mame Matar Gueye dafa singili diw. Dama leen ni Mame Matar Gueye li Yàlla santaane loolu rek la wax, kon ku koy bañ si waxi suñ borom ngay bañ, mais Matar si dëgg la nekk. Ousmane Sonko nit mënu koo tuumaal, te nag di ngeen ko yàgg a bañ, di ngeen ko yàgg a soxoree, ndax nag dafa fekk ñu toogoon seen kër yi yor jikkoy picc di daw dépense di dundal seenu njaboot, bu dee taw ñu xool nuñ protéger seen njaboot. Ousmane Sonko di leen déedéet, ñëw leen ngeen bokk ci réew mi, ngeen participer di wax seeni xalaat, ngeen di wax fi réew mi jëm. Ndaw ñooñu lay yee, ndaw ñooñu mooy ñun. Heure bu ñu yeewoo ngeen dal seen kaw, ñu xam fi ñu jëm, dinañ leen orienté ni leen fii leen jëm. Te ndaw boo xamante ni tey jii ni da ngaa jël sa yoon naan damaa découragé, ñii mënuñu, ci benn at yow xamoo am réew nuñ koy tabaxee. 5 ans ñu fal Jomaay sax defarul réew mi, 10 ans yi defarul réew mi, 20 ans yi laa la wax de si la réew mi war a mën a samp dëgg doon réew. Mais ci kaw ngeen am fulla ak fayda, bu leen nangu bàyyi saay-saay yi nga xamante ne ñoo wëroon Ablaye Wade ba yàq réew mi, saay-saay yooyu ñoo dëppaat wëraat Macky Sall ba yàq réew mi, saay-saay yooyu tey ñoo rocceeku di bind ay test naan tey jii ni man démissionné naag bàyyi naa. Bu leen ko nangu, réew mi seen réew la, génn leen ngeen participer ngeen wax ci. Waaw, Ousmane Sonko mi wallahi jàmm la leen yéene, ta du ngeen mës a am président bu gën Diomaye Faye mii ni du ngeen am ci àdduna. Am na yar, am nay teggin te bëgg na réew mi, mais saay-saay yi daan am ay teraanga di bokkatu di sàcc xaalisu askan wi di ko.
Sacrifié nañ ko rek ba mu dem kaso rek. Booy bii nii gars yi sacrifié nañ ko ba mu dem kaso. Dama bëgg ngeen respecté soit sénégalais yi, respecté sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo xool président Macky Sall, ñun ko jóge fi doyoo ñu li nga doon doxal normalul. Dëkk bi Macky Sall yàqu ko ak waa këram. Waaw, ñu jeunesse bi, peuple bi, ñëpp taxaw ni Macky Sall dafiy jóge, ñu xeex Macky Sall jóge fi. Yow chaque jour nga toog ci télé yi di attaquer président Ousmane Sonko, te loolu waa seen waa dama ni ku ñeme du da ngeen a ñeme ni da ngeen di attaquer Ousmane Sonko. Li waa ji waxoon ba tax mu dem kaso, yow boo ñemee yow wax ko yow.
Am leen fulla gu toll ni tey. Gis nga tey Ousmane Sonko lim njëkk a réussir mooy soppi gi mu soppi Moustapha Diakhaté rek def ko chroniqueur. Mënta sol yére boo xam ni baat bi da koy jot, day xat chaque jour ndax xol bu naqari. Yaa ngi dégg Abdou Karim Gueye Xrum Xax mu toog ni moom day jéggalu Macky Sall, day jéggalu, dañ koo manipuler woon. Abdou Karim Gueye lan la yàq ci réew mi? Ban problème la am ci patriote yi? Ban pas ban lan la def ci réew mi? Yow góor Yàlla boo xam ni mënoo ñu ni yaa moom bitig bi, métier mii nga mën, lii mooy sa fort, yaa yor projet bi, yow yoroo dara. Yow wër di nettali boo xasee état bi tey ba état boobu jóge fa nga dëpp ña nga doon àndaloon doon xas ñële nga dëpp di xas ñooñu, bu fi ñooñu jógee ba léegi réew mi fan nga ko jëme? Mel ni góoru mbootaay fu ne nga lambar lambari fa di nettali di wax lu dul sa yoon. Yéen bu leen nangu loolu, bu leen kenn soppi ci rythme bi ngeen ne. Waaw, Abdou Karim ni mu mel mel na ko. Abdou Karim développement la yaram bi attanul. Yaa ngi dégg, dafa am ay nit ñoo xam ne duñ seeni référence, ay Aliou Tine yi nga xamante ni mën nañoo fekk ab nilaar buy wax lu ko neex ñu mën koo yëkkati suufeel njàng, gëmloo nit ñi ni leen BFEM du dara, même ku sàcc BFEM mën naa koo protéger, même ku jàngul man mën naa koo protéger. Waaw, jaruñoo roy ay Abdou Karim, amuñu projet, ay Aliou Tine yi jaruñoo bàyyi xel. Am leen fulla ngeen fukki ci seen bopp. Waaw, li leen naqari nag Yàlla dogal na ko ba noppi, mooy réew mi fu mu jëm ñu bëgg ñu bañ far fosu dafay egg, ndax Yàlla moo nam mu changement ci miim réew. Seen xol yi di dagg sax Sénégal dina changer.
Mais mënoo leen a nekk fii di topp benn affaire bu ndaw. Yoon justice, xam ngeen ni justice am na Sénégal. Xam ngeen ni lii ngeen di def président Ousmane Sonko di ko attaqué, président Diomaye ngeen koy attaqué, dara fekku leen ci. Xam ngeen ni justice am na Sénégal. Lii ngeen di def toog télé seen TV, ay ñoom buggaan nekk seen ginnaaw, jël ay boy yu ndaw teg leen fi, ngeen di xas président de la république, di wax président de la république lu ko neex te dara fekku leen ci. Xam ngeen ni justice am na fi. Bougane doful Guinée jàpp ko, journaliste yu mag yëpp banañu, journaliste yu mag yëpp banañu, parce que dafay bëgg ngeen di wax lu ko lu leen ne, wala kii xas Ousmane Sonko wala kii xas président Diomaye. Looloo tax ñu teg leen fi di leen sacrifier. Mais billaahi boo leen xamoon ni, boo leen xamoon nguur di ngeen moytu seen vie. Ngeen nekk ay xale yu ndaw ñu leen di fay xaalis, ngeen toog ci télé yi di sacrifier seen vie, di xas état. Da ngeen leen bis boo leen juumee ba micro yi wax loo leen xam ne waroo leen koo wax, bu yowoo ngeen xam ni yoon dina tegu seen kaw.
Et surtout s'ils ne sont pas en cessation de paiement. Mais exactement, maanaam man mënuma comprendre pourquoi la presse doit profiter d'une procédure d'exception contrairement aux autres secteurs, parce que loolu dafay mel ni lu muy nduru mooy li ñu yàgg wax. Presse bi ñoom dañuy xam ne ñoom ils se disent le quatrième pouvoir, Donc ils peuvent mettre la pression sur l'exécutif et l'exécutif day ñëw tontu seeni doléances. Et loolu man de ci sama yaakaar, yaakaaruma ko ci gouvernement bu bees bi, et je pense qu'ils l'ont assez montré qu'on ne peut pas leur mettre la pression. Gis nañ li nga xamante ni gouvernement bi taxawee nañ ko par rapport au secteur de la presse, ñi nga xamante ni indiwaat nañ maanaam sacralité wu fi gouvernement yi war a jaar wala secteur yi fi ñu war a jaar pour mën a waxtaan ak le président wala leneen. Mais ñun luñ ciy gis mooy est-ce que ni nga xamante ni noonu la ñu bëgg a aider gars yi, c'est très pertinent, wala aide de la presse boobu, est-ce que lu ñu war a doxal la? Donc je pense que loolu nekk na débat boo xamante ne war nañ ci waxtaan. Ibra, mooy li ma doon expliquer par rapport ak ni nga xamante ne médias yi ñu ngi nekkoon di ko xeex ak le gouvernement actuel, parce que boo seetloo chronologie bi, dañoo ñëw ñu ne médias yi war nañu fay fisc bi, ñoom ñu ne non, waruñ fay fisc bi parce que ñoom Macky Sall daf leen a defaraloon effacement fiscal, donc ñoom ameetuluñ dara fisc bi. Et loolu c'est quelque chose boo xamante ni ce n'est pas prévu par on ne va pas dire que ce n'est pas prévu par la loi, mais le président de la République n'a pas cette prérogative de déclarer un effacement fiscal pour les entreprises de presse. Et pourquoi ñu war a defaral effacement fiscal pour les entreprises de presse et pourquoi pas les autres entreprises privées yu nekk ci yeneen secteurs yi?
Justement.
Ñoom ñu war a fay fisc boobu, mais par contre ñoom, comme li ñu yàgg tàmm mooy dañuy teg pression, jàpp ni ñoom ñooy quatrième pouvoir, ñoom ñoo yore médias yi, donc dañuy def une pression énorme sur le gouvernement actuel, président recevoir leen waxtaan. Mais dañoo gis ne le président de la République, il a carrément dit que moom, il ne va pas accepter qu'on court-circuite tout le monde pour venir s'asseoir avec le président de la République. Maanaam bu moom bu leen recevoir woon sax, da leen di yóbbuwaat au niveau opérationnel. Et le niveau opérationnel, c'est le ministre de la communication bu leen di renvoyer sur directeur de la communication bi pour ñu mën a xool ak waa TDS, pour ñu mën a xool nan la ñu mën a doxalee loolu.
Ouais, loolu la de. Actuellement dama nekk di préparer benn extrait nii, partie bi laay xool nii vite fait rek, après mooy loolu moom ma teg ko pour ñu dégloo ndoo ko, pour que yow nga mën a réagir par rapport ak loolu. Parce que ça va en droite ligne ak lu ñu nekk di wax nii. Moom laa nekk di xool nii, y avait Abibou Dia, moom lañ invité woon. Ouais, moom lañ invité woon na Seneweb et am na lanterne yu bëri lu mu leeral par rapport ak problématique de la presse bi actuellement. Donc ouais, foofu benn extrait bu ndaw laa ci bëggoon jël parce que je pense que lu ci bëri jotoon nañ ci waxtaan fii. Mais loolu, je pense que c'est une révélation wala benn genre debunk la bu mu def. Loolu laa bëggoon teg ko ñu dégloo ko ñun ñëpp.
Ay ay ay, gars yi nekk ci suuf, n'hésitez pas à partager live bi.
Ah, sinon tu peux continuer le temps que man may pare extrait bi rek, après yow nga kii.
Ok, ça marche. Donc ñi nekk fii déjà, n'hésitez pas à aimer le live, partage ko bu baax, comme ça après panel bi mën a riche, te d'autant plus que tey moom panel bi panel bu gàtt lañ koy def. Donc n'hésitez pas à aimer, à partager. Maa ngi gis Nation mu ne: c'est quel texte qui dit que le président n'a pas de prérogative? Après question bi, il faut que ça soit une question complète quoi. Maanaam n'a pas de prérogative pour l'effacement fiscal, maanaam effacement fiscal boobu noonu, président de la République mënul jug rek ñëw ne: bon, presse bi, yéen da ngeen a war a am, da ngeen a amel fisc bi 41 milliards, man jox naa leen effacement fiscal pour court-circuiter lépp li nga xamante ne amoon na foofu. Maanaam loolu déjà ci dégg-dégg dafa nekkul loo xamante ne xel mën na ko nangu. Mais man tamit jàpp naa ne ci texte yi loolu ce n'est pas une procédure légale. Donc après jamono jii nii mënu ma la jox l'article de droit bi nga xamante ne moo koy jox. Après xam naa ne dinaa dugg xool ko, mais loolu moom ce n'est pas une procédure légale. Et je pense que loolu moo tax le président Bassirou Diomaye Faye ne moom ci magistère am loolu dafa dul sax mën a nekk. On ne va pas procéder à des effacements fiscaux yoo xamante ne loolu ce n'est pas une procédure légale et le président n'a pas cette prérogative. Encore une fois, Djibril mu ngi naan ce n'est pas du tout possible. Donc Djibril moom il est juriste, xam naa ne après dina yéeg indil ñu ci tapoter live bi, comme ça ñu mën a am panel. Donc ci li ma doon wax ci affaire média bi, donc effacement fiscal boobu noonu déjà mayuñ leen ko, mais dañoo gis presse bi engagé woon un combat politique. Gis nañ fi conférence de presse yi nga xamante ni ñoom Maïmouna Ndour Faye, Mamadou Ibra Kane bu CDEPS ak yeneen ak ñeneen, conférence de presse yi ñu def pour attaquer le gouvernement, pour dire que gouvernement bi dafa bëgg restreindre la liberté d'expression et la liberté de presse ci biir dëkk bi, ni dañoo bëgg def atteinte à la démocratie. Loolu yëpp ñu def ko fi pour wax ni ñoom duñu fay.
Gouvernement bi dafa bëgg tëj maanaam entreprise de presse yi, parce que ce sont des entreprises de presse libres yoo xamante ne ànduñ ak seen ni ñuy nekk di doxalee ñoom. Donc mu nekkoon une pression médiatique, mais aussi une pression politique boo xam ne entreprise de presse yi teg nañ ko fi. Ñu gis seen ligne éditoriale. Donc ce que Macky a fait, c'est du faux. Ce que Macky a fait, en fait, c'est illégal. C'est une procédure illégale boo xamante ne amul prérogative bi. Te loolu moo tax ba le président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ne loolu duñ ko appliquer, parce que moom président de la République amul prérogative boobu, légalement mënu ko. Donc ce que je disais mooy par rapport au combat politique de ces médias là, ils ont affronté le gouvernement. Ñu gis seen ligne éditoriale, ñun ñëpp dañ koy gis. Une journaux yi nekk di génn, gis nañ une yi nu muy demee, ay diffusion de fausses nouvelles moo ci nekk, ay une yoo xamante ni tu te demandes même est-ce que c'est du journalisme. Bu may citer La Tribune, keroog ba ñu defee pacte de stabilité sociale bi, ñoom ñu ñëw titré à la une le pacte de la trahison, xaw ma la lan. Donc loolu, ce n'est plus du journalisme, c'est un combat politique qu'ils sont en train de mener. Donc qu'est-ce qui doit justifier en retour que le gouvernement, à travers des structures comme l'ADPME ak yeneen ak yeneen, ñu mën a ñëw ne ñoom dañuy def une aide pour la restructuration des médias? Donc il y a une chronologie ci man boo xamante ni ce n'est pas logique, et foofu je pense que ñoom war nañ ci communiquer bu baax foofu. C'est-à-dire que man mënuma nangu ay entreprise de presse yoreel nguur gi fisc, yoreel leen xaalis, fayuñ ko, ñu nekk di dàqanteeg ñoom par rapport à des moratoires, ñoom ñuy mener un combat politique, accuser gouvernement bi lu nekk, restriction de la liberté de presse, lu nekk ñu wax ko fi. Et en retour, ces entreprises de presse vont bénéficier d'aides yoo xamante ni c'est pour ñu restructurer wu, alors que ñoom amoon nañu ay aide de la presse yoo xamante ni dañ ko jël dugal ko seen poche, di dagg TVA ak impôts yi ñuy dagg seen employé, di ko def seen poche, ce qui est du détournement de deniers publics. Loolu yëpp entreprise de presse yooyu def ko ba pare, en retour war a bénéficier d'une aide de l'État. Donc man dama jàpp ne loolu ce n'est absolument pas logique et c'est maanaam dafa nekk loo xamante ni on est en train d'attaquer le problème du secteur de la presse de la mauvaise manière. Maanaam on peut restructurer le secteur de la presse, c'est vrai, mais ce n'est pas en donnant de l'argent qu'on va aider ces entreprises de presse, parce que entreprise de presse yooyu, ñu koy fàttali, ay entreprises privées lañu, du état moo leen ubbi, ay nit ñoo jóg na ñoom dañoo bëgg créer seen entreprise de presse. Donc ils ont le droit de def ko, mais ils ont aussi l'obligation teg benn plan financier bu leer, xool ni nga xamante ni ñoom noonu la ñuy defalee seen affaire. Après nag, s'il y a une aide boo xamante ni c'est une aide logique bu ñu mën a jox les entreprises de presse, par exemple une aide logistique par rapport à l'acquisition de matériel comme ay caméra wala leneen ak leneen, ñu ne par exemple les travailleurs de presse dañuy am des cartes de transport yoo xamante ni 20 % yi wala 25 % yi, c'est à la charge de l'État. Genre aide boobu noonu, ñun jàpp nañ ni c'est une aide qui est beaucoup plus substantielle pour les entreprises de presse, parce que li ñu fi yàgg gis ci année yi nii yëpp, ñooñu da nga leen di jox aide bu bëri, après ñoom ñu damm ko seen poche, ñëwaat ne dañoo soxlawaat aide. Donc ñun jàpp nañ ni ce n'est pas logique. De plus, l'aide, surtout si elle est perçue que par certains médias, risque de créer une atteinte à la concurrence. Absolument. Te man li ma gën a poser problème mooy liste ñi nga xamante ne liste 12 médias yi, ñi yenn médias yi ma fa gis. Te boo ko waxee day mel ni c'est un problème politique, mais logiquement E-Média mënul yoreel ay travailleurs am plus de 10 mois d'arriérés de salaire, ñu ñëw di ko jox aide, alors que ñoom dañoo yoreel fisc bi xaalis.
Without every single one of
Dañuy bàyyi nit ku ne di wax lu la neex. Président Ousmane Sonko dafa am njaboot, dafa am doom, dafa am jabar, dafa am ñu ko bëgg. C'est pas nekkul la n'importe qui ci dëkk bi. Président Ousmane Sonko nekkul n'importe qui ci dëkk bi.
Waaw, nee nañu tapate.
Waaw, tapate leen, da ngeen tapate live bi. Ousmane Sonko nekkul n'importe qui ci dëkk bi. Waaw, constitution la, institution la, institution la. Ousmane Sonko institution la. Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoo yam, institution lañu. Waruñu leen a téye di leen maanaam jox ay booyu ndaw, boo yoo xamante ni kii fi ni nii tey, waa jii nii, bu ma dajee woon ak moom mën naa ko defal bagage. Billaahi wallaahi, kii nii bu ma dajee woon ak moom mën naa ko defal bagage. Mais ay booyu ndaw la ñuy jël teg leen ci télé bi, teg leen ci télé bi. Bougane mel ni télé bi nekkul pour journal, pour ay journal At di wax nit ñi information. Suñu xëy suba ba ngoon, ci président Ousmane Sonko la ñuy xëy, ci président Ousmane Sonko la ñuy gont, ci président Ousmane Sonko la ñuy kii. Ousmane Sonko du président de la République. Ousmane Sonko premier ministre la. Décret wul, bindul décret, bàyyiwul décret. Ousmane Sonko ci boppam ngeen di bàyyi di ko téye, di ko tiiñal. Ousmane Sonko jàppul Ousmane Sonko, mais chaque jour ngeen di Ousmane, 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 Ousmane. Ousmane deful lu dul libérer Sénégal. Ousmane Sonko tey moo tax man ma ñemee toog fii man di wax. Jamonoy nguuru Macky Sall, bu ñu xamoon ne tey kii dafa bëgg Ousmane Sonko, du ma fanaan. Moo tax damaa jàppoon sama ñaambur rek ngir bañ a dem fee. Ma xam naa ne boo jamonoy Macky Sall moom, boo taxawoon di kii, ñu jàpp la, nëbb la jant bi, parce que doole lañ doon bañ. Dañ doon bañ Ousmane Sonko am doole, jeunesse bi jàppale ko. Moo tax ma nekkoon ci li ma nekk rek, bëgg Ousmane Sonko, jàpp sama ñaambur, boole ceeg sama xol bu naqari, ma téye bëgg sama Ousmane Sonko, jàpp sama ñaambur. Waaw, des fois ma génn ni jeunesse bi baa yéen a ngi yëngal. Waaw, yëngal leen bu baax, bu amul teggi daa demaat dugg sama kër. Waaw, kon nag fi ni nii tey, ah, incha Allahu rabi, président Ousmane Sonko, mu neex leen, mu naqari leen, Bougane di leen fay, Macky Sall di leen fay, keneen di leen fay, ñun loolu suñu yoon nekku ci. L'essentiel, mu neex leen, mu naqari leen, ah, président Sonko dina dox ci tapis rouge bi. Tapis rouge bi, kaas ngeen tapis rouge, kaas ngeen tapis rouge. Waaw, non, premier ministre warut a dox ci tapis rouge, premier ministre warut a def nangam, premier ministre warut a def nangam. Mais premier ministre, su nekkee ni Ousmane Sonko dafa jëli son excellence, su nekkee président Ousmane Sonko dafa dem jëli ko son excellence, su nekkee Ousmane Sonko dafa dem jëli son excellence, su nekkee da koo dem jëli, dañuy maanaam tey bu nekkee Ousmane Sonko dafa dem jëli son excellence, léegi ñoom ñaar ñu ñëw di dox, mais am nañ droit dox ci tapis rouge. Booy bii nii, booy bu gàtt, booy bu ndaw bii, damaa fàtte turam. Ñoom ñëpp kii yoon naa seen tur, jàppoon naa sa tur. Booy bii jàppoon naa turam, Ahmed kii mii jàppoon naa turam, moo fi doon dawal sans permis, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso. Ci la mere Ousmane Sonko, topp doon diaboliser Ousmane Sonko. Moom nekkul ci yoonu jub-jubal, teguwul ci jub-jubal bi, jubul, jub-jubalul. Saaga lañ fi nekke woon. Mais est-ce que dégg ngeen léegi ku débordé bi Ousmane Sonko? Balaa may dee, ñu bëgg a sukkandiku ci effacé. Ñoom dañuy xool ci mots yi nga xamante ni fii chaque jour nit def mot, ah, wax ci wax joo xamante ni maanaam jëlewu ko dara. Mais Ousmane Sonko lim ni effacé rek, ku ne bëgg fee ne non, premier ministre rafetluwuma ci effacé parce que warta wax effacé, warta wax nangam. Mais Ousmane Sonko nit la, nit la. Yàlla moo ko dimbali, peuple bi bëgg ko, jeunesse bi bëgg ko, nit ñi bëgg Ousmane Sonko, ànd ak moom. Mais nit la, day wax, day juum, day def nangam, day wax. Effacé waxin la. Waaw, effacé waxin la. Maanaam tey képp koo xamante ni def nga fi naka sudul noonu wala nga wax waxu sudul noonu, di nga dem fee ngay dem ni booy bii yow moom di nga dellu, ndax dem nga bërki demoo njaay nga fa jóge, tey ñëwaat nga, yaa ngi wane ni. Mais billaahi, balaa ngaa xam ni Sénégalais yi ñoo mën a seetaan, ngay xoole ba dem kaso. Du booy bii mi ngi ci kaso, booy bi ci digg bi nii mi ngi ci kaso bi boobu ba léegi kenn mënu koo lijjanti. Saa yi ñu ko ñaanal liberté provisoire, mu niwaat nemb. Fi mu ne tey bu jénnoon nii nemb lay def. Man maa leen ko wax, bu la gaa yi dugalee fee ba bala fa ba ja ba dugal la ci ruq ba nga dem ci booru duus ba, mbóot yi doon dugg, mbóot yi doon dugg Bugaan. Ku weddi day laaj Bugaan bi ñu ko yóbboo Tamba. Ku weddi day laaj Bugaan bi mu demee Tamba. Wër na Yàlla, Bugaan bi ñu ko jàppee yóbbu ko Tamba, boo leen seetloo boobu ba léegi Bugaan waxul. Billaahi, boobu ba léegi Bugaan waxul. Maanaam institution dañ koy respecté, parce que institution moom mooy ki nga xamante ni tey moom la lépp gàllu ci wàllu réew mi. Lépp ki nga xamante ni moom moo yor réew mi, kooku dafa war a am kaaraange ba buy jénn sax, maanaam dañ koy xàllal yoon bi, maanaam mu am kaaraange. Ousmane Sonko loolu la. Ousmane Sonko, soo leen bëggee mel ni Ousmane Sonko, da ngeen di def li Ousmane Sonko def. Lii ngeen di def du njàmbaar. Nee ngeen dëkk bi dañoo jàpp kii, da ngeen di manifester, da ngeen di jénn. Ousmane Sonko loolu la doon def bi mu xamee ni dëkk bi dara doxul, dara demul, ñi ngi bëgg a toroxal sénégalais yi, justice bi naxasaay na, jaay nit ñi doole, Sonal sénégalais yi, torturer sénégalais yi, kenn ñemewu la wax, jël alalu sénégalais yi di ko noosee, jël ay milliards sénégalais yi di ko sàcc. Président Ousmane Sonko dafa jël responsabilité am, taxaw ànd ak peuple bi, xeex ak peuple sénégalais bi ak sénégalais yi, ba Yàlla tey may ko lii mu am. Mooy sénégalais yi xam ni kii du waxantu, nit ku jub la, ba pare taxaw sénégalais yëpp di ko dégg, Macky Sall di ko dégg, te boobu Macky Sall fexeel ko rek la nekk. Mu ni carrément fukki dërëm état Sénégal bu ma ko mënee taqal mën koo jénne, na jénne ni Ousmane Sonko moo lekk lii. Sama gars yi, jub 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 jubal ji, jubal jub jubal jub jubal ji nag sa waay. Ousmane Sonko moo jiitu. Nañ waxante dëgg, man mii rek su ma fi bëggoon taxaw ni fukki dërëm yore lu ma ko kenn, damay wax lu ma neex, te pourtant maa ngi ci jub jubal jubal gi, maa ngi jéem a jub jubal, maa ngi jéem a jub di jubal. Te li Ousmane Sonko wax ñemewu ma ko wax, li Ousmane Sonko wax ñemewu ma ko wax. Yore lu ma kenn fukki dërëm. Ousmane Sonko taxaw ni alalu état lekk ma ci fukki dërëm, te nekkoon impôt et domaine, joxe ay yu leer, ñu war ko ci mën a topp fu ne. Xool Macky Sall fépp fu mu mën a xool, Macky Sall xool na fa pour mën a fexe nu mu fexelee Ousmane Sonko mën ko féqatal teqatal. Mbokki Sénégal fii ñiy jooy mooy ñi nga xamante ni dañoo toog muy dox di bërëngu muy dox comme Oustaz Modou Fall, Maam Ngor Jazaaka ak i rassaam yu xasaw. Maam Ngor Jazaaka, Maam Ngor Jazaaka riba rek la lekk, fii la toog Tëngéej. Sénégalais yéen ñëpp ko gis. Maam Ngor Jazaaka tëggul, Maam Ngor Jazaaka woyul, këram la toog muy dox jàkkaarloo écran am nii di wax ma Ousmane Sonko lu mel ni xeme, lu mel ni xeme. Yankhoba Diattara moom dinaa ñëw ci mbiram après. Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara saaga woon na fi Ousmane Sonko. Gis nga àdduna day rouler, àdduna bul toog. Moo tax Ousmane Sonko naan àdduna def lu baax rek moo am solo. Waxam jooju bu koy wax man damay triste, sama yaram day daw, parce que Ousmane Sonko kulli ñaaw téef. Ousmane Sonko wasin na rek la Ousmane déggul, Ousmane wasin na rek la Ousmane déggul. Ñaaw téef gu ne Yankhoba Diattara waxam ju rëy jooju mu fi wax Ousmane Sonko. Diattara fàttewuñ ko de, sa nemm nemmaalal gi nga def nii, audit yi bu yegsee ci yow danañ la woo, yow Yankhoba Diattara yow. Waaw, ndax doonoon nga fi ministre. Fii képp ku fi jëloon fonction ci jamonoy Macky Sall, ñun ñoo demandé li président Ousmane Sonko, li président Diomaye wax, ñun sénégalais yi ñoo yàkkamti yoon def liggéeyam. Président Diomaye nee na sénégalais yi am nañu droit def teg pression yoon pour yoon def liggéeyam. Mais Macky Sall bu jëlee ay milliards di ko may média yi, mais loolu président de la république wax na ko. Média yi seen directeur média ñiy gérer directeur yi, oto yi jar 50 millions la ñuy dawal. Sénégalais yi nañu ibbi suñuy bët yi, oto yi jar 50 millions la ñuy dawal, di dagg seen éléments yi, ku ne ñu lay dagg impôt. Enseignants yi dañ leen di dagg impôt, journaliste dañ leen di dagg impôt, entreprise bi nga xamante ni dafa nekk day dagg, day dagg impôt ay nitam. Président Ousmane Sonko ku ñu lu tax Ousmane Sonko ni impôt yi ku ne di yuuxu, da nga koy dagg ci sa, su nekkoon da nga koo bàyyi sa emploi mu koy yóbbu ñu mën a wax. Lu tax Sen TV du fay impôt? Lan moo tax Futurs Médias du fay impôt? Lan moo tax Walfadjri wala leneen ak leneen waruñoo fay impôt? Impôt ñoom ñëpp ñoo ko war a fay, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Macky Sall moomul Sénégal, nday doonu ko ci ndeyam, doonu ko ci baayam, doonu ko ci kenn. Macky Sall da doon jàng, doon fils de pauvre, pauvre ni ñun ni ñu pauvre, mii jàng ba Yàlla may ko, mii ataayaal Idrissa Seck. Idrissa Seck moo ko wax, mu koy ataayaal ba tey mu lijjantil ko, mu dugal ko, mu war Idrissa Seck. Su demee ci paa bi di nettali rek, Macky Sall nettali paa bi rek la fi nekkoon, paa bi wóolu ko. Barke Rasulullaay, billaahi, Ablaye Wade la téewoon di ko lu xew mu nettali ko di ba gagné confiance su Ablaye Wade. Loolu la ñu defaat ñun peuple sénégalais bi.
Ñun peuple yi, Macky Sall noonu la ñu naxeewaat ba ñu gagné confiance am, ba bañ ne nañu votel Macky Sall. Suñ ko votelee, xëy na peut-être maanaam mu kii. Waaw gars yi, maa leen di gis bu baax. Xam nga rek fi ne nii moom dama bëgg a kaas samay doléance ba pare doog a jël ci kii yi quoi, quelques personnes quoi nii pour mën a dugg. Mais tey duma kii quoi, man sax du may far di dugal parce que man damay ñaxtu rek, damay ñaxtu président Ousmane Sonko, parce que xam nga boo dee kilifa ñu lay wax lu naqari doo mën a tontu, mais sa njaboot ñooy tontu. Parce que dañuy invité gars yi nii ci télé bi ñu ñëw, il faut ñu tontu gars yi tontu yu saf-saf, mais duñu tontu gars yi. Xam nga lu ñuy bañ mooy ñu dem naan noo gars yi élégant suñu gars yi kiiwuñu, parce que bu ñu ñëwee ci kii seen dañoo tàng xol, dañoo def nangam. Mais télé boo ci toogee ba pare benn waa Sen TV du ñu may ku jógee ci état wax, sooy wax ñu lay dagg, ñu bàyyi Ahmed kii mii borom sikkim bii. Xam temps yi dama saaga yi sax bëgguma ko, du ma bëgg di saaga parce que xam naa ne ay kilifa ñu ngi may seetaan te ay ñeneen ñi ngi may seetaan, moo tax du ma bëgg di saaga, saaga wu ma ko wax, du ma saaga. Waaw, mais pas bi waa ji sikkimam bi booy yu ndaw lañu. Xam nga ab baadoo la, bu nekkee ab baadoo la nga ñu jël la monté la di la jox xaalis ci suuf, nga doon ab baadoo la, ñu lay attaqué loo président de la république, di la attaqué loo premier ministre, jël koo xamante ni yow leer na la ni rek ab booyam bu gën a ndaw buñ la boolee moom mu defar la. Barke Sëñ Tuubaa, buñ la boolee benn booyam bu ndaw mu duma la. Tey yow nga toog ni yow da ngay attaqué Ousmane Sonko, da ngay saaga Ousmane Sonko, da ngay wax Ousmane Sonko lu la neex. Booy dëkk bi la woon woon ni na, dëkk bi la woon woon ni na, tëdd sa néeg taal sa climatiseur, ñun baadoole yi ñu lay fayal sa clim, ñun baadoole yi ñu lay joxal sa dépense, ñun baadoole yi ñu lay fayal sa courant, ñun baadoole yi ñu lay fayal sa ndox, ñun baadoole yi ñu lay defal sa lépp, gasoil li ngay def sax ñun baadoole yi ñoo daan la ko fayal. Booy loolu jeex na. Maam Ngor Jazaaka bërki Démbo Njaay gis ngeen ko seen TV, dugal naa ko ci sama, boo leen duggee sama page di ngeen ko gis. Mu dem naan waat man maa dàq misi mbooy ak maa dàq mbalax, parce que fi nii dafa jaaxle la woon moo woon ni dëkk bi ku liggéeyul doo am. Dëkk bi da ngay ni ñaq mel ni ñun ni ñuy sonnee di nekk ci naaj bi di waaxu di dem di yëkkati miy diis di yëg wàcce di dem di dugg di jénn. Soo waree xëy ci bureau nga xëy ci bureau, boo waree xëy ci salle de classe nga xëy ci salle de classe, boo waree xëy ci mécanicien nga dem xëy ci mécanicien. Su nekkee da ngaa war di xëy toog ci micro di wax nga xëy dem waxi, soo waxee ba weer wi dee ñu fay la. Waaw, loolu mooy yoon. Siré Dia, Siré Dia, Siré Dia fàtte wuñ ko de, Siré Dia fàtte wuñ ko. Siré Dia poste bu yàqoo Siré Dia moo ko yàq, poste bu yàqoo Siré Dia moo ko yàq. Mais yéen da ngeen a téye peuple sénégalais bi mel ni ñun sénégalais yi ñun xamuñu dara. Man li ma gën a metti mooy sénégalais yi gën a muus seen maam. Sénégalais yi dofuñu de, dañoo amul baat ba yegg si fi ngeen yegg si, maanaam ba toog fii ngeen toog jàkkaarloog seen micro yi di duul seen duul yi ngeen di duul, di manipuler nit ñi naan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko moo jàpp diw, Ousmane Sonko moo def lii, Ousmane Sonko booy bii Ousmane Sonko jàpp ko, làmmiñam mu rëy moo ko jàppalu. Xale bu ndaw ñu lay fay nga toog jàkkaarloog ku toy ni Ousmane Sonko. Sa baay Macky Sall sax bi mu fi toogee, sa seen baay yéen waa APR, seen baay Macky Sall kooku Ousmane Sonko mii moo ko fi jëlee. Mu yow ngeen def attention ci Ousmane Sonko, wër na ci Ousmane Sonko. Seen baay Macky Sall ci boppam, seen baay Macky Sall, seen maam Moustapha Niass, seen baay Macky Sall, seen maam Moustapha Niass, Ousmane Sonko ko fi jële.